Wa zanantum anna al madafia indana wal kullu minhum suuxilan wa yuxaasilu. Te it ma ko tàmbalee yaa jumlatan xat sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walid. Wax bi day waar bu mu koy bind ak ba mu ko doon bindee. Axrajtumuni naatiqina bi annani abdulillahi wa innani lahu jahidun. Wa zanantum anna al madafia indana wal kullu minhum suqilan wa yuxaasilun. Wa maqalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdallahi wa huwa alxaamil. Wa maqalukum inni ujahidu saariqun inni li wajhi llahi taala jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan qadiman wal muhaymin shahid. Xoolal jëmm ji, xoolal jëmm ji, waxtu mi bind lii ak anam bi mu ko doon bindee. Tubaab bi occupé réew mépp, kuy doon julli ñemetoo julli, ku doon tabax jàkka ñemetoo tabax jàkka, maa ku julli sa biir néeg nga koy defee. Tubaab bi encadré dëkk bi Sénégal yëpp occupé ko, waxuma sax même Afrique, jàpp sëriñ sëpp dajale leen ngir faat seeni bakkan ngir lislaam fay. Moom mu ñëw na danaa jot lislaam, danaa jot alxuraan, danaa leen def ay gor, ngeen faatu ma tàbbaleen àjjana te kenn du ci man dara. Ñu jàpp ko, ñu waajal ko, daf koy contation yu bare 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 bare. Moom mu jot ndigalal boromam ci wuyu ji. Kër bu mu gaañ ko Mbàkke Baari jëm Ndar ba ëgg si ba jeewal, metti woon na lool. Booba tubaab yi ñu ngi ko yàkkamtee jël si, ndax seen njiit commandant bi daf leen wax ne leen su ngeen demee ci Ahmadou Mbàkke, su ngeen ko wooyee muy jiit jiital, dagg leen baatam andil ma. Kenn waxut booba, ndax suñu ngi ne xusur ya xalat wal ahlu an yatafarraxat lil mar'i allati anhu madiyu xasir xururul wara xar nazara bi kaydi wa zannu zununa wa zununu xurur. Xoolal ci sëñ Tuubaa di bind loolu: tas nañ sama kër, tàggale nag samay bokk, tas nañ samay dara. Xusuur ya xalat, samay njëndi, samay kër ràpp na, tàggale na maag samay bokk. Wal ahlu an yatafarraxat, sama bokk yi doon da wut ci ma yëpp wan nañ ma ginnaaw tey. Ñu daan sukk sama kanam, di raak sama kanam, fu ma taxaw ñu fees tel, tey gisatuma kenn. Man Ahmadou Bamba man rek maa ne fi moom sama borom. Wal ahlu an yatafarraxat, ñëpp wan nañ ma ginnaaw. Ndax lan? Lil matxi la si anhum madiyu xasiru, ngir tagg mbubbam rab bi ma bëgg a taggal rasul. Man mbubb mi ma bëgg a rab fas yéene koo solal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, damaa bëgg mu yem ci moom tekk. Moo tax mesure téer bu mës a jël, maanaam mbiram tagg, mbubbam tagg, téer bu ko mës a jël, muy waykat bu ko mës a jël tagg jëmale ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tagg wa jëkk la. Sëñ Bamba, Ahmadou Bamba rek moo tagg yonent bi tagg woo xam ne ba mu ko ko solee dafa yem ci moom képp. Yonent bi dox, amul fu gudd, amul fu gàtt, mu yem ci moom képp. Ahlul fasaxati turan bis sana madaw, waaye walaysa yudraku bi akwaabi tayaar kaabun wa hassanu wal busayru xad barrau wa kulluhum sixruhu nuurun wa asraaru, fa mablaxul ilmi fihi annahu basarun wa annahu dunahu aqlun afkaar. Xam nga mu wax dafa day waar. Fala taqisunna abdallahi bil fudala inna alkawakiba yuxfiha sinimar lil Mustafa xayru xalqillahi manzilatun law wujjihat nahwaha kullal wara raamal wara nayla fadlin musri'ina lahu wal fadlu inda rasulillahi xarraar. Keroog bi suñu Bamba ñëwee jeexal war ngelaw moom la jàkkaarloog tubaab yi, ñor seen kënu yi, waajtaay boo xam ne koo ci gis casque ba mu sol ci digg boppam rek mat na 10 kilos, yor ay ngànnaay yoo xamante ne doy na waar. Lan moo tax ñu jublu loolu? Bis bii moo tax, bis bii lañ doon bañ mu am, muy sawru safar bii lañ doon bañ mu am. Mbooloo mu toll noonu ak kattan gi nu am, pexe yi nu am, génn jëmm dong tax leen a jóg, mu jëmm joo xam dafa jëm ci Yàlla, jëm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fas yéene jot islam, fas yéene defar adduna, adduna jag ba nu mën a waajal àllaaxira, ba sunu àllaaxira jag. Loolu moo.
Nekkan sànkar ci xoli tubaab yi, mënunoo supporter loolu. Ñu ne kii nag di Moodu Mbàkke mi nga xam ne moo gën a dangereux ci mara yi, ëpp ci wilaaya, ëpp ci baatin, nañ ko éliminé. Sëñ Bamba nee na keroog, sëñ Tuubaa nee na keroog bi ma ñëwee Jeewal, nee na bi mu ne cëpp Jeewal ba seen tubaab yi ñu fees àll bi del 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 del. Boo ko doon misaal tey, dafa mel ni tool bu ñu parka tamaate, tool boo xam dañ koo parka tamaate ndax xongaay, tubaab bi xonk jur. Waaw, wut si ko jëmmam ji tax koo jóg, waaye xam nga moom day fëri. Moom boobu sax gisu tubaab bi, ndax la muy gis mooy jëmmi suñu borom ak islam ji ñu ko jox moo koo téye, ak alxuraan ji ñu ko jox moo koo téye, ak jaam ñu war a defar ñu sell ba laab, nga xam ne gisatu dara lu dul Yàlla suñu borom. Loo ko mën def amul benn yëg-yëg lu suñu borom yi moom yëgul woon sax ne tubaab yi ñii moom la ñuy jël si. Moo tax waxtu tisbaar ba ñu ko ñëwee di ko exilé, di ko yóbbu seen borom Ndar, daf leen sama borom daf maa xam ne fii laa war a jullee tisbaar. Mu jël tisbaar ba noppi, ñu ne ko li ñu waxu sant ñu woon ñu ceew, li ñu santan moo ñu jël la yóbbu. Mun ndax am sa sama borom xamal na fii laa war a jullee tàkkusaan. Bu mu jullee tàkkusaan ba noppi, ñu ne ko jugal ñu dem. Mu ne ndax am sama borom da xamal na ma fii laa war a jullee timis. Ba mu jullee timis ba noppi, ñu wax mu ne sama borom xamal na ma fii laa war a fanaan. Kooku ragal moom dem te amul kenn ku ko ñemee, ku ko ñemee nga sëñ Tuubaa fa mu ne, ku ko ñemee rek moom la yaatal ci boppam, moom la yaatal ci boppam nga ñeme ko. Waaye fa mu nekk malaayka la mu doon, fa mu nekk malaayka sax ñemoo ko. Moo defar boppam rek, bëgg ñoo dimbali, bëgg ñoo dimbali rek, defar jëmmam ji ba niru doomi aadama ne cëpp suñu kanam, yor suñu melo. Waaye su rek doomu aadama fa mu nekk malaaka sax du ko fa fekk. Lii daw lépp partu jaame, lii daw lépp loo xam la daje. Mu jóge fa jaar Kokki, jaar Louga, wuti Ndar. Tubaab bi encadré ko, jiital ko. Moom doog mu ne cundum ñuul kukk ci seen biir. Waaye la gën a yéeme mooy ba mu demee Ndar, commandant bi toog, ñëpp toog, ñu ne Ahmadou Bamba, sëñ Bamba 84e la. Numéro 4 li ko waral mooy numéro 4 bi mooy, mais sëñ Bamba moo nekk, Ahmadou Bamba moo nekk 84e, mooy 84eel, moo leen ñeenteel. Li tax mu jël numéro 4 mooy kënu njëkk a wax, waxal ne Yàlla amul, yonent bi amul, alxuraan wax gént la, mu bañ, ñu rendi ko, ñu waat keneen, ñu bañ, ñu rendi ko, ñu waat keneen, ñu bañ, mu rendi ko ba mu ñett, ñu woo Ahmadou Bamba, mu ne leen duma ko wax mukk ba saa di taxaw. Daal di wax borom Ndar na ko dan lay jey, dan lay jey, yow moomoo Ndar. Ki la bind Ndar, ki la bind bind Ndar, moomoo Ndar, waaye moomoo Ndar. Ñetti ñooñu ñu tëral, ñu tëral ngir doon jël seen bakkan. Kenn ku ci nekk li sawee di def ñëpp mooy bi Ahmadou Bamba ba ñëwee moom ci jëmmi boppam xamal na leen ne qul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Yàlla kenn la, ku ñëpp jub la, jurul kenn te kenn jur ko, ñaw la kenn. Xamal leen ne leen yow mii ñu naan borom Ndar nga, dan lay jee. Ndar yàgg na fi lool, say morom ñëw fekk fi Ndar, yaa mujj ñëw fekk fi Ndar, bàyyi fi Ndar, ne ko fi say morom bàyyee da ngay dem bàyyi fi Ndar, kon dan lay jey, moomoo Ndar. Bu ñu génnee sëñ bi nag ba mu jàkkaarloo commandant,